D'abord dafa am peut-être lu ñuy tuddee jurisprudence, peut-être pour mën a dikk ci loolu. Ousmane Sonko dem na Casamance toogi fa, Pierre Edouard Faye mii jël ko interview. Gis nañ fi Boy Djiné ne fes ne menteng, moom it ñu jël ko fii interview ko. Gis nañ fi ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ni dañoo am démêlé ak justice, ñu téye leen, ñu jël leen interview. Waaw, kon kay bu fekkee Madiambal moom ma nga France, Maïmouna Ndour Faye di journaliste, waa léegi bu fekkee ne léegi journaliste yi da ngeen leen naan léegi amoo leen droit jël kii kii ngeen di jël ak ñoom seen, kon kay léegi journalisme amatu fa. Tey fii kuñ fi waxoon jëlal Madiambal, da ngay daw ba rek après lu la ciy fekk mu fekk si la ci. Parce que tamit d'abord il faut ñu préciser ne Madiambal àttee guñ ko, Madiambal nekkugul jugement nga fi gis, Madiambal nekkul ci lien de détention mu daw. Madiambal la am moom mooy ay mbirum CENTIF la. Man tey jii nag sama communication moom day évoluer, parce que la ma jàppoon mooy Madiambal waru woon nekk di toog France bàyyi fi njabootam. Mais lii xew nii tey jii nii nag, mais da ngay comprendre et raison yu tax Madiambal Diagne toog France. Parce que tamit soxna si yéen bu fekkee ne boo baag léegi Madiambal lu ne ñi ko koy yàq, mais malgré tout ma ne man dama gëm sama justice réew dafa war a ñëw bañ a def ay acte de défiance pour mbirum kii bi. Mais mbir mi léegi xam nañ ne weesu na léegi mbirum Madiambal ak mbirum CENTIF, mbirum règlement de compte moom mooy wax ji léegi lay nuru. Et ñu bëri dénoncé nañ ko ci ne nan la ñuy jàppee ay journalistes au moment où yéen a ngi voté barki démb loi ba entériné ko, muy lan du mbirum loi lanceur d'alerte. Waaw, bu fekkee ne nit ñi dañoo am droit pour mën di wax loo xamante ne nii jàpp nañ ne lii de lu soxal réew mi la, lii de lu ñu war di leeral la, lii lu ñu war a gindi Sénégalais yi. Kon kay jàpp naa ne kon kay yaa xayta mu la ay journalistes yu jël nit ka nekk tugal kay benn jafe-jafe waru ci am. Et pour te dire, c'est impertinent. Xam nga lu tax? Madiambal Diagne France gée mu nekkoon, waaye yéen démb déggoo leen interview ba mu fa defe na. Waaw, Madiambal mënu woon toog faax ca seizième foofu.
Def live.
Woo non woo média français yeeg yeneen média yëpp ñu ñëw toog mu wax la ko saf, après mu ñëw ba Sénégal ñëpp a ciy jotandoo à la minute qui suit.
Ça c'est sûr.
Defu ko, mais Madiambal munoon na taal live ba télé ci poos, wax li mu bëgg a wax lépp, la mu xam lépp mu yebbi ko, la mu bëgg a kii lépp mu wax ko. Waaw, Madiambal mënu ko woon def. Waaw, loolu mooy wane impertinence su mbir mii. Et dalay jaxaseeg àdduna, day yàq deru Sénégal, day gàkkal Sénégal ci ne way il y a un monsieur boo xamante ni dafa am démêlé ak justice, ay journalistes jël nañ leen, ñu jàpp journalistes yooyu buntu xataal leen, dem jël leen, dem yóbbu leen. Donc am na ci loo xamante ne nii soxna si, et puis mu tombé ci ay moment yoo xamante ne nii ñi ngi lay wax ne way am na colloque bu mag bu fi am boo xam ne journaliste africain yu bëri fi tase 23 pays. Après nous on sera la risée du monde, on va dire oui, les journalistes sénégalais yéen dans votre pays là vous êtes embastillés, dañ leen di këll-këllee, dañ leen di nangam ak nangam. Donc loolu la muy yàq lépp dafa bëri. Jàpp naa ne munoon na bañ a yegg fii. Madiambal am na droit bu jàppee ne mbir mi kat léegi règlement de compte la, mais arme ya mu am moom it mu di ko jël di ko xeexee. Parce que tamit bu fekkee dañoo génn ci cadre wéy nit ñi war nañ mën a def seen liggéey convenablement, bu jàppee ne léegi mbir mi kat nekkatul loo xamante ne nii mbirum justice kese la, dafa am li ci rax, am na droit pour am yenn taxawaay. Et fi may jeexalee moom mooy léegi nag Madiambal nag am na nag pour mën a toog France. Ah, ndegam interview la accordé, ñu jàpp ay journalistes, mu def tour du monde. Lii buñ ko doolee ci dossier ba, waaw kooku est-ce que di ngeen li ngeen bëgg di yéen Sénégal, est-ce que di ngeen ko amati? Mandat d'arrêt ba dañ koy tëbal. Parce que on va dire que ce monsieur il est en danger. Parce que lu jaral ñuy jëli ay journalistes manu militari di jàpp ay nit di leen patam patamee di leen yóbbu di leen téye, mais raison de plus nañuy jox tey jii gars yi ne dossier ba kat la ca Madiambal doon wax, voilà les conséquences mi ngi nii.
Momo, aujourd'hui on parle d'une atteinte à la sûreté de l'État. Est-ce que yëf yi nag yegg na foofu réellement?
Yeggu fa.
Vraiment, c'est aberrant. Quand on parle d'une
Vraiment, vraiment yeggu fa. Xam nga lu tax may sourire? Dama am dëgg démb fii.
Ñun fañ ne woon ñu ngi fa woon, waaye nag acte yi am
Fii lañ ñu pamti pamti ci plateau
Am nañ dëgg.
tey jii nii moo tax.
Maag jëwriñ dañoo am dëgg.
Waaw, non non
Nafi.
boole ma ci.
non non
Nafi.
Aïcha.
Ak kii.
non non, Momo, defal nank, non Momo.
Non, mais foofu nangu leen rek.
Waaw, non non.
Waaw, allez-y, allez-y.
Waaw, non non non, dama ne ñun la ñu waxoon démb dañ ca nekkoon. Waaye li xew tey moo tax communication bi day évoluer, mënoo ca la nga newoon nga ne ca.
Ba ñu gis leneen.
Mais bu gaañi doxaloon yëfu gentleman nag lépp na mu meloon, nangul nit ki yeneen, ñun amuñu ci problème, dañ naan Madiambal mu ñibbisi ci wattu njabootam.
Merci. C'est-à-dire ñii dama leen a xam. Ñi yore réew mi tey dama leen a xam. Kii yore les kii tire les ficelles dama koo xam, dama koo maîtriser, dama koo jàng. Bu nekkoon matière, je serai professeur agrégé en Ousmane Sonko. Dama ko maîtriser, xam état d'esprit am, xam demam, xam dikkam, xam tekkam, xam bu waxee. Parce que dama ko pratiquer. Sawaay Ousmane Sonko parewul sax pour maanaam bàyyi Madiambal mu wax tranquillement. Man de nee naa leen bu ma nekkoon ci rédaction bii, démb ci guddi laa interviewé Madiambal Diagne. Ci rédaction bii démb ci guddi laa ko doon interviewé. Mais au nom de quoi? Wax nga fi léegi Boy Djiné. Foofa na l'histoire de Boy Djiné. Boy Djiné, man maa coordonné interview bi du début à la fin. Bi mu évadé prison ci guddi gi, man la woo téléphone. Am na audio bu njëkk a génn, boo dégloo di nga ci dégg sama baat, man maa ko doon posé ay questions. Jox ko Khalifa Diakhaté. Ma xëy, Khalifa Diakhaté ne ma dañoo bëgg interview ak Boy Djiné, est-ce que mën na nekk? Ma woo Boy Djiné, mu d'accord, ma coordonné ko. Khalifa Diakhaté mu ngi may dégg. Jour boobu juste le am accident Leral boobu, j'étais coordonnateur à Leral. Ma tegtal Khalifa Diakhaté ba mu yegg foofu, dem def interview. Interview bi jàll na, benn journaliste inquiété wuñ ko, benn signal coupé wuñ ko. Waaye Ousmane Sonko mii nekkul woon ñuy wax violation secret d'instruction, mais bi ko PDO Pierre Edouard Faye di interviewé, ci lan lañ nekkoon? Nekkul woon ci jugement wu affaire Sweet Beauté biir mu dem fële Ziguinchor barricadé wu. Moom moo dem Ziguinchor barricadé wu, te boobu dañ ko waroon atte. Kuy tëkkale Ousmane Sonko wala nguur gi ak waa kër Macky Sall jamonoy Macky Sall ci wàllum démocratie, il n'y a même pas de comparaison. Macky Sall ak nguuram sont plus démocrates que ñii fi nekk nii. Parce que dafa am lu ñu nëbbu nag ay la yëwén. Léegi lan mooy la léegi lii rek mooy wane ni maanaam Madiambal amul lenn lu mu fiy def. Te Madiambal wax na ko ci interview, peut-être bu ñu duggee ba ci biir interview bi dinañ ci wax ci fond bi. Mais Madiambal daf koo wax parce que mënuñoo jàpp jabaram, jàpp ay doom. Serigne Saliou Diagne moom laa la wax ne la Serigne Saliou Diagne yoonam nekku ci ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi, mooy doomam, beneen doomam bi mooy l'administrateur de nu mu tuddati, Le Quotidien. Mais gars yaa ngi naan nañ tëj Le Quotidien. Pourquoi? Parce que Serigne Saliou Diagne dem na assister tantam, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi parce que doomu Madiambal. Mais Serigne Madiambal mi ñu jàpp, Serigne Mor Mbaye mi ñu jàppee Thiès, mais lan moo tax ñu jàpp ko?
Appel téléphonique.
Parce que Madiambal nee na ko ñaanal ma, dénk naa la njaboot gi. Ñu jàpp ko. Mais yéen loolu c'est sérieux, est-ce que?
Non.
Ci un pays de droit, un pays de liberté, ñu bëgg Madiambal ñëw. Léegi nag ñoom fi mu toll nii seen dossier mandat d'arrêt international bi day tàbbi géej. Lii man maa la ko wax tey parce que acharnement bii ñuy def ci journaliste yi. Babacar Fall interview Madiambal Diagne, ñu mënate ko comme kuy jàpp criminel. Ñu ne on est dans un pays de droit. Ñu ne kenn warta wax ci réew mi. Ndax lan? Ousmane Sonko amaana dafa am lu muy nëbb. Mais lan lay nëbb lu Madiambal xam loo xamante ni bëggul Madiambal wax ko? Et je viens de comprendre pourquoi le ministre de l'intérieur wala boog ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor justice di ordonner ku interview Madiambal Diagne ñu jàpp la. Parce que wax na ci biir wax ji li nga xamante ni moom moo aju ci ab dossier boo xamante ni ministre de l'intérieur yëg na ko. Léegi Madiambal moom bu ñu ko teree mu wax fii nii, bu demee toog France 24 wala mu toog feneen, ñooñu après nan la ñuy def? Dama ne la Madiambal Diagne a le droit mu défendre boppam. Boobu ba léegi ñoom seeni journaliste ñu ngi wax secret de l'instruction, buñ ñu fontoo dem boobu ba léegi seeni journaliste ak seeni chroniqueur ñu ngi wax ci dossier bi.
Ñooy génne dossier.
Ñooy génne dossier bi. Seeni journaliste képp ñooy génne dossier bi di ci wax. Loo xamante ne yow leer na la ni boo ko déggee da ngay xam ne lii tegul ci yoon. Ñu ne waa léegi ki ñu accusé di wax nii lañ fi defoon ci Adji Sarr. Ma interviewé Adji Sarr, ñu ne ma man criminel la. Lu ne ñu wax ma ko parce que Adji Sarr n'a pas le droit à la parole ci réew mi. Parce que wax na ne Ousmane Sonko moo.